Te Ndeye Khady Ndiaye mënta communiquer. Moom ci benn statement lay waxee ba dugal boppam. Waaw, man kay dama xeex ci projet bi, man suma dara doxut, amatuma dara, nangam nangam. Waa xeex dëgg ak amatuma dara, lii lu leen boole? Sonko su ma ko woowee du ma jël. Xeex dëgg ak woote Sonko, ñaata nit a nekk ci patriote yi, Pastef yi? Man moom bokkuma, waaye ñaata nit a ci bokk, def ci seen alal, def seen temps, di ci xuloo, te ñoom musuñoo lekk dara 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 dara, musuñoo dégg Sonko ci àddina. Am naa suma benn mbokk mu baax, Roqi Cissé la tudd, mu ngi fii Virginia, intellectuel très haut niveau, boroom jaamaalay maamam, mu dëkk digg Pir, baayam baax lool, mu jàng ba ne ar. Roqi Cissé moomu, maanaam xeex yim def pour Sénégal libéré wu, su ngeen ko gisoon da ngeen naan kii xale la, da cee tuuti. Musta wax ak Sonko ci àddina, bugguta wax ak Sonko. Moom sénégalaise la, dem na Amérique jàngi, she has another opportunity, she is who she is, def na la mu war a def, pare na ci. Loolooy xeex dëgg. Waaye xeexoon naa dëgg, woo naa Sonko, wuyuwut ma, mer naa, damay changer version. Mais Ndeye Khady, kan nga ko def? Te li ci gën a garaaw, Ndeye Khady, la ma la digaloon nga bañ ko moo la dal. Fii mu nekk nii, waa Jomaay duñ la wóolu, parce que da ngay wër di enregistrer nit ñi. Sa enregistrement yu bari yi nga def ak nit wër na dëkk bi. Maanaam ñoom Jomaay wóoluwuñ la, mënatoo dellu ci Sonko, te Macky Sall talut la. Macky talu la, mënatoo dellu ci Sonko, Jomaay du la wóolu. Ba pare sénégalais yi seen bopp, Ndeye Khady, sa lii, maanaam sa lii dafa varié, it's already expired. Wax bi yëpp mooy dafa varié. Fi nga waroon a lekkee, lekk nga fa ba suur. Ndeye Khady, li jaar ci dërëmu xaalis ci yow, jóge ko ci ñoo xam ne dañoo jàppoon ne dëgg ngay xeexal, nga doon jigéen ñu yërëm la, wallahi suma wallahi ëpp na 500 millions, plus de 500 millions. Ana xaalis bi? Yow mën nga jàpp projet bi rek, sa projet mooy Sweet Beauté, foo ñàkkee yëngal, am naa vidéo neen ma jox nangam rek nga dem. Ba pare xaalis buñ dul compter, buñ dul vérifier, moo gën a neex a ga, moo gën a yéex a xam. Imaginel tey patriote yi comme nii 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 laa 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 nu mu toogee nii rek, nii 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 de, yéen xam ngeen ne du ma patriote, xam ngeen ne ànduma ak Sonko, leer na leen. Ok, léegi léegi nii rek su ma defoon suma numéro ne xaalis laa soxla, li ciy dugg da ngeen ko mën a xam. Xoolal Ndeye Khady Ndiaye, 2021 ba 2025, ñaata nit ñoo dugal xaalis pour jàppale ko? Ngi xoolal, ñii den ko def ngir bëgg Sonko, ñii den ko def ngir gëm neen ne jigéen la bu doon xeexal dëgg, ñu jaay ko doole, nangu institut amut lum liggéey, ñu di ko jàppale te Yàlla tax. Man xam naa ñu ko jox 30 millions, xam ñu ko jox 50 millions, xam naa ñu ko jox 10 millions, ak patriote yu ndaw yi lum jaay ñu jënd ko pour moom. Mais loolu yëpp nga lekk ko ba pare ne lekk gi dafa war a continuer, su continuer wul yow da ngay dem jaay ko Jomaay, ñooñu itam doon ay doomeraam dof ba bëgg a dee jënd ko naan la kaay duul. Gis nga, ñett dafay jeexal xaalis: wanewu, karta ak bëgg ngërmande. Wanewu, karta, bëgg ngërmande day jeexal xaalis. Ndeye Khady, est-ce que bëggoo wanewu bay def loo mënul? Ndeye Khady, est-ce que dooy carte? Wallahi xam naa patriote yu jàng téye seen diplôme nii, amuñu liggéey, mais Sonko rek la ñu bëgg, projet bi rek la ñu gëm. Waxuma di message Sonko, mais am numéro Sonko rek, xool statut rek neex na leen. Yooyu yëpp amuñ ko ci toog. Yow nga ne dëgg ngay xeex, da nga woo Sonko di yónnee message, moom faalewu la. Léegi yow da ngay dem, ñoom Diomaye jox la xaalis, nga ñëw saase version yi jàkkaar ba pare. How on earth, Ndeye Khady, doomu Saalum Saalum, sa maam yi di waliyu, ngay doomi nit ku baax, nan nga mën a jàkkaarloog sénégalais yi? Nan nga mën a jàkkaarloo ak ñoom ne man maa doon fen, Adji Sarr baal maaq? Dafa am yoo xam ne bu dee gor nga wax ko, dee moo la ko gënal. Wallahi suma wallahi, dafa am yoo xam ne bu dee gor nga, waaye nag laa xarwa Jomaay dina mën a defante yow, dina mën a ànd ak yow, ndax Jomaay moo war ba pare jàpp ne moom mooy victime. Di ngeen mën a ànd. Ku di jëloon Sonko ne mooy bàyyam, tuddee ko saa fitna, bu la jëlee yow mi dëgg fe défendre woon dëgg, ñëwaat tamit ne yaa doon fen, c'est normal. Ah, kullu hisbin bimaa ladayhim muhdiruuna la alquran wax, na nga mel rek noonu ngay àndee. Fenkat bu ànd ak warkat, c'est normal. Maanaam sa ànd ak Jomaay dafa mel ni soow ak suukar, lu mën a nekk la. Traître plus traître égale traître, et c'est tout, c'est pas méchant. Yow yaa ñu waxoon mbaaxu Sonko, Jomaay xeex 10 at pour fal Sonko, ñu dem ba mu mos nguur, mu wor Sonko ba tuddee ko saa fitna, mu ne la xam nga lan la, yow it kaay, yéen ñaar gëw ma ne amoon ngeen ngor, parce que sëñ Abdoulaye Laat ndeysaan, buñ ne nit du jaay ngorom, mu ne ku ko am du ko jaay mukk. Nga ànd ak Jomaay. Aziz Faye, c'est que Jomaay maanaam ci mbiri Ndeye Khady Ndiaye bi ngeen di xamee Jomaay, jabaram Absa Faye ak rakam Aziz Faye wane na photo Jomaay. Ndeye Khady, nga yàq sa bopp ci digg réew mi, patriote yi suur neen la. Jomaay xam na ne arrangé woo ko, parce que conseiller Jomaay yi ñu ngi topp àdduna bi di wër réseaux sociaux di xam lu nit ñi di wax. Analyse bii ma def, ñoom xam ne ne yow arrangé too Jomaay, den lay écarté. Mais Ndeye Khady, nan ngay dëppaatee ne Aziz la joxoon xaalis pour nga fen, da nga doon fen, ku lay gëm? Maanaam yow léegi Jomaay dootu la wóolu. Man xam naa ne den lay écarté, loolu moom leer na ma ni midi, parce que li ma war a wax moo ëpp li ma wax. Mais man dama mën a communiquer, du ma ñëw rek dóor lépp mu jeex. Xam naa li ma war a wax, am naa ay profit. Su dee bind maa ngi ko yor, bu dee audio maa ngi ko yor, bu dee vidéo des na leer na, mais di nga xam ne kii fii la nekkoon, yëpp mu ngi suma téléphone. Mais politique gu uññi wante moo war a jeex ci Sénégal. Politique gu sosal gor bu am ay waajur ak ay doom moo war a jeex Sénégal. Ndeye Khady, tey yow am na loo xam ne bu ma la ko tegaloon, am nga doom, rafetul. Yow nan nga mën a ñëwee bëgg a saaga Sonko, tax nga saaga sa bopp, ta ngay yaay, sa doom yi war a màgg ëllëg, lu ko jar? Wax nga ak man nama den la war a fay 2 milliards 500 millions pour nga changer version, ma ne la déedéet, baaxul. Ma suturaal la, génn defal la live fii, àdduna yëpp seetaan ko, taf sa photo, waxal la lu baax, nekk patriote yi, def leen masla, def leen jàmm, ñëpp a ngi koy seetaan. Te boobu xam naa li xew, ma suturaal la. Bu ma neexoon ma génn ne da ngay fen. Non, objectif bi du woon weer la, objectif bi moo doon nga xam ne ñii liñ la bëgg a yóbbu amul njëriñ. Sonko sa amul njëriñ, dëgg moo am njëriñ. Posé question yoo xam ne xéeféer yi moom leen doon laaj yonent bi. Yow noo mën a changer version rek, yow doo dugal Adji Sarr. Yéen a ngi fàttaleku temps yëlee ci ginnaaw ay 2 at, ku tudd Abdoulaye Thiam, boroom computer la nekk Sénégal, ak Aïssa Faty mi nekkoon Gambie. Yéen a ngi fàttaleku ma toogoon fii doon xeexal góor bi, mbirum Abdoulaye Thiam, mooy milliardaire sénégalais bi Gambien bi lekkoon xaalisam. Merci beaucoup. Dem naa ci biir dem gi, moom Abdoulaye Thiam, lu ci bëri lim ma doon wax ak lim doon wax, dem naa ba gis ci wuute. Mais ngor moo lay tënk, da ngay noppi bàyyi mu jàll, doo tagg nit ba pare ëlbatiku xas ko. Képp ku fi ànd ak nit, képp ku fi ànd ak nit, di nga gis lu la naqari ci moom, mais danga koy muñ. Mais bona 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 bon ba def lii. Yéen ñi nga xam ne fekkeewu leen woon bi ma doon teg lenn ci audio yi, déglul Ndeye Khady Ndiaye li mu wax ne moom leen ko wax.
Que sama bakkan laa gën a bëgg, dama yor njaboot. Man amul lu may choisir, parce que Diomaye dafa wax carrément Frère am bi maa ngi dégg toog mu ne ko Ndeye Khady bu muy xeex xeexalu doon Ousmane Sonko, Sénégal la doon xeexal, kon bu feebaree dama kaa war a dimbale. Loolu dala tegoon si sama loxo. Dama demee ba faju ba sentir sama bopp, si la Aziz ñëw. Man waxuma ak Jomaay ba tey, Jomaay ne day jënd vidéo. Aziz moo ñëw wax ma lii, dama jox ma sa numéro avocat, ma jox ko sama numéro avocat. Avocat bi nag revenir na ma, maître Balde revenir na ma, ne ma Ndeye Khady, ma ne ko naam, mu ne ma déjà président woo na ma. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko lu mu la wax? Mu ne ma def ma jox rendez-vous, nee naa dem mu gis ma. Kon xam nga ne ñoom ñu ngi ci xeex bu metti.
Leer na. Ndeye Khady Ndiaye nee na Abdou Aziz mi bokk ak Jomaay ndey ak baay moo toogoon di wax ak moom, téléphone bi nekk haut-parleur, Jomaay di wax muy dégg. Mu ne Abdou Aziz moo ko proposé na ko changer version, joxeel vidéo bi. Biñ demee ba yëg ne vidéo amul, musul am, mu ne ko kon léegi demal nga changer version. 2 milliards 500 millions leen ko proposé. Mu boole leen ak avocat am. Mu ne yaa ngi dégg, mu ne avocat bi ne Jomaay jox na ko rendez-vous pour mu dem. Lii yëpp du suma wax, wallaay man fekkewu ma ko, waxuma ci dara. Ndeye Khady Ndiaye moo ko wax ngir xaalis. Moo tax démb Adji Sarr na ko man dama waaru li nga xam yëpp, waat sa bakkani doom nga dëgg ci ay fen ba tey nga ne baal ma. Adji Sarr wax ko ba pare na ko anyway baal naa la, jeex na. Adji Sarr ku intelligent la, xam na bu baax li muy def. Waa Ndeye Khady, lii nga wax ma man, yow sëriñi nante bu em ni man nga ñëw communication Sénégal, kenn da ci dama ci moroomu kenn, ma diggal la na la bul def loolu, restel Pastef nga muñ, dina métti waaye da ngay muñ. Nga ne yow doo muñ, nga ne yow doo muñ, nga pare taxaw ci public bi wane na yow sa yaay caga la jur te ngay saalum saalum. Audio yëpp ñu koy dagg di ko xasee sa yaay. Yow Ndeye Khady yaa dem ba dëggal ne yow caga nga, te biñ la koy jëwee boobu ñëwoon réseaux sociaux. Ndeye Khady fay jël gune yi di yóbbu Dakar ñu da jaay seen bopp, ngay jël xale séeréer yéeg ñooñu noonu di leen yóbbu. Loolu bu ñu la koy jëwee yàgg na. Yow nag àdduna di dem ba nga taxaw ne yow caga nga, juste pour mën a saaga Sonko. Xanaa xamoo am na ñu Yàlla di aar aar boo xam ne saaga daf leen di taal. Sonko ci la bokk.
Te sama bakkan laa gën a bëgg, dama yor njaboot, man amul lu may choisir, parce que Diomaye dafa wax carrément frère am bi maa ngi dégg toog mu ne ko Ndeye Khady bu muy xeex xeexalu doon Ousmane Sonko, Sénégal la doon xeexal, kon bu feebaree dama kaa war a dimbale.
Nee na Jomaay moo ko wax loolu, ne bu feebaree daf ko war a dimbale. Ci la Jomaay yëkkati xaalis jox Aziz Faye, Aziz yónnee ko ko. Yéen ñiy wax ak Ndeye Khady, mu ne leen mu ngi Espagne, na leen wan preuve ne mu ngi Espagne. Ba bi may mëjj a xam Ndeye Khady ngi Maroc gi toog di wane ne Espagne la nekk. Joxe na leen jox preuve, mën na am dugg na, c'est normal, mën na nekk dëgg, mais na leen jox preuve.
Loolu dala tegoon ci sama loxo. Dama demee ba faju ba sentir sama bopp, si la Aziz ñëw, man waxuma.
Nee na bi ko Jomaay joxee Aziz xaalis, Aziz jox ko mu dem faju ba sentir boppam, ci la Aziz door a ñëw ci ndigali Jomaay ne vidéo Sonko bi ñu doon dégg ku ne duul na fi ne vidéo am na. Vidéo boobu leen bëgg jënd 2 milliards 500 millions. Aziz Faye ak Diomaye Faye bokk ndey ak baay.
Maat Jomaay ba tey, Jomaay ne day jënd vidéo, Aziz moo ñëw wax ma lii, dama jox ma sa numéro avocat, ma jox ko sama numéro avocat. Avocat bi nag revenir na ma, maître Balde revenir na ma, ne ma Ndeye Khady, ma ne ko naam, mu ne ma déjà président woo na ma. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko lu mu la wax? Mu ne ma def ma jox rendez-vous, nee naa dem mu gis ma. Kon xam nga ne ñoom ñu ngi ci xeex bu metti.
Maître Balde, avocat à la cour, yaay setal sa bopp. Ndeye Khady nee na yaay avocat am, nee na yow yaa ko wax ne Jomaay woo na la pour ngeen dem complot ji Sonko. Du suma wax, man waxuma ci dara, rien ne m'a engagé. Donc maître Balde, yaa ngi Sénégal, ndax Jomaay daf la woo wala woowul la, leeral leen loolu. Donc Ndeye Khady, dellul ginnaaw ci li nga nekk.
Nga ragal Yàlla, nga tuub. Sénégalais yi meluñ leen. Gis nga ñi la mere nii tey, boo jéggaloo rek ñu baal la, nga dem dund sa dund. Ñii bañuñ kenn, bëgguñ kenn, mais sénégalais lenn moo ko naqari, mooy nga ñëw di ko duulal duul bu amul harmonie, mu leer ko ne da ngay duul, day jàpp ne da nga ko yeb. Maanaam sénégalais fu mu nekk ñoom dañoo jàpp ne da nga leen yeb. Même ñi gën a bañ Ousmane Sonko sa ànduñoo ak yow ci lii. Maanaam ñi bañ Sonko, noonu Sonko yi, ñi nga xam ne bu Sonko tëddoon ñu rey ko, ànduñ ci lii. Ba pare Ndeye Khady, li nga wax bari na de, li nga wax bari na de. Te man Cheikh Ahmed Cissé maa la may boo amee suma benn enregistrement teg ko. Li ma doon wax ak yooyu wax mun naa ko wax ci penc mi, ndax dama jàppoon ne rek man ba te Ndeye Khady xam nga njub, déglu leen ma bu baax. Ndeye Khady elle est super intelligent. Su wax ji daanoo rek ngeen di comprendre li ma bëgg a wax. Elle est super super intelligent. Xam nga lu tax intelligence amul njëriñ? Bëgge ak yàkkamti. Xam nga lu tax mu bëggee yàkkamti? Jubadi. Pexe yi muy lal dafay yàkkamti. Gis nga kirim boo ko yàkkamtee rek mu des. Ndeye Khady bu teeyoon mën a am lu bari, mais moom léegi-léegi da doon wax ak man léegi joxe version bu coupé ñëwaat indiwaat beneen version. Bëgge baaxul, dafa fifi loolu, that's not good. Loolu rek a ko yàqal. Mais gis nga bu daloon tey nangoo déglu, teraanga bu ne mën na ko cee am, ndax benn itte rek mën na defal nit teraanga. Mais yow léegi-léegi yow juróomi nit Ndeye Khady mën na wax ak ñoom, ku ne mu jox la benn version, bu ñooñu waxtaanee rek xam ne da ngay fen. Man wax naag man wax ak man wax ak man ba pare, ma ne ko waaw diw Njaay nag da nga koo xam, daf la jox xaalis. Mu ne waaw kii 35 millions, kii sax daf ma ne woon ne indil xaalis. Ma ne ko baax na, am benn problème. Maanaam fa muy wax ak man pareegul, bépp information bu ma wax man maa ngi koy jot, di xam lu ciy dëgg ak lu ci du dëgg, di ko orienté rek pour mu jub. Parce que man gëw ma ne nit mën na bon, man gëw ma loolu. Man dama gëm ne nit day juum, mën neen ko rectifier, mën neen ko orienté. Mais Ndeye Khady Ndiaye boo ko joxoon 1 milliard taxul mu orienté wu. Wallahi li mu lekk yëpp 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 ci jamono coowu Adji Sarr ba ni muy sonnee nii, bu ko defoon fam ko war a def, mu ngi ci këri boppam, même bu Sweet Beauté doxul, munoon na ubbi business, jël keneen mu koy liggéey, mu am beneen tur te duñ xam ne moom la. Ndax man suma àndalaa buri bi am na yeneen garab yoo xam ne tuddul àndalaa buri, mu ngi ci dëkk bi may jaay te kenn xamul ne maa ko moom. Boo ma bañee àndalaa ngay attaqué, mais di nga naan loo xam ne maa ko moom. Stratégie de communication da nga koy mën, stratégie de business. Am na koo xam ne la fait que Cheikh Ahmed Cissé moom àndalaa rek du ko jënd, mais ba ngay dem jëndi mu mel ni concurrent la ci man, man mi maa ko moom te doo musa xam ne maa ko moom. Man li ma xam te mu leer ma mooy 500 millions lu ko ëpp lekk moom dugg na ci loxo Ndeye Khady Ndiaye diggante 2020 ba 2025, 500 millions, over 500 millions CFA. Yow léegi nag xoolal patriote yi la doon jox, ñoom patriote yi ñii ma gis nii, ñii boroom ŋaam yu wow yi, patriote yi ma gis nii ak seen ŋaam yu dëgër yi, seen ndong yu jeex yi, barki Sëriñ Bamba Mbàkke buñ doon dey doo lekk seen xaalis. Yow pare nga ci ñii. Pour ñii nii ma gis nii, ñii moom pare nga ci ñoom. Jomaay dana la daw parce que yow da nga toxique. Ndeye Khady mënatoo wax ci Sonko lu koy gaañ. Léegi Jomaay lu mu lay doyee? Mu wax ak yow nga enregistré ko. Imaginel tey Ndeye Khady rek Sonko message soon la rek, nga message soon ko mu tontu, mu ne la may ma tuuti dinaa la woo. Konoon message ba wër na àdduna.
Imaginal Sonko dof dof lu woon ba ne la allo, konoon audio boobu wër na àddina, mais amoo ko ci Sonko, amoo ko ci dara. Yow foog ngeen ne moos yéen laay wax, yéen nandi tey. Yow di nga fréquenté place nit mu am sa vidéo, nga war koo mën a neexal, mu leer na kii xaalis la gëm, nga bañ koo wuyu téléphone. Sonko gàcceelul ay nitam de, rusloo wut leen benn yoon. Mënoon na gën a ñaaw tey nga amoon audio am, mais yow amoo sax audio, amoo bind, ba pare gëmloo nit ñi ne am nga. Mu ngoo xaaral, ana xaaral, non non non, xaar, may leen ma rek ba Ndeye Khady jéem a dof doflu rek weddi lii ma ñëw. Bi ma ko laajee nan nga amee vidéo bi, xam ngeen lu Ndeye Khady wax? Ma ne ko noo amee vidéo Sonko? Cottu Ndeye Khady, génnal ci li nga nekk, saalum saalum nga, bul def lii. Stop, you gotta stop. Bàyyil, bàyyil yow tam, muñal. Jéeg jaa ngi nii di jaay ndox, jéeg jaa ngi nii di def leneen. Yow nga ne doo liggéey, yow bëgguloo liggéey, dangay toog foofu noonu yëkkati sa téléphone seetloo mos. Yow sa jëkkër demul, demuloo, nga toog nga ne di ngeen yor xale. Fan nga koy yore? Xanaa loolu kenn kenn da koo mën. Fii àdduna bi da nga gis benn doomi adama bu mën a gàddu soxla doomi adama. Ñun suñ ndey yi gàddu lu ñu suñ soxla, suñ baay yi gàddu lu ñu suñ soxla, ñun tam gàddu lu ñu leen seeni soxla. Loolu mënul nekk. Yow nag nga topp rek Sweet Beauté, Sweet Beauté, Sweet Beauté, Sweet Beauté. Xanaa léegi nag moom Pepe Ugly la. It's supposed to be Sweet Beauté, but right now it's Pepe Ugly. Saa yoo waxee rek, yow gis nga, saa yoo waxee lépp ci yow lay dellu. Ndeye Khady, dama xeex ci procès bi, dama ci sonn, rey naa gëlëm fii, ku la reyloo gëlëm? Dem naa kër Baara Njaay, ku la fa yóbbu? Importance bi ngay woote nga amul. Ku yoroon cabine de massage nga, jeex na, jeex na. Fii nga fi toogoon Jomaay kay su ma ne nii mu jox ma xaalis, nga bëgg a yàqal ñooñu lu dul jeex. Den naan ceen kii mooy kan? Kii mooy kan la nit ñi di laajte bay wax loolu. Ñi oola wax ak yow nga ne da nga juum. Munoo dëkk ci erreur de communication, bëgge, yàkkamti ak ñàkk a doylu képp la jàpp. Waaye wallaahi suma wallaahi, Ousmane Sonko ngeeg bayre boo xam ne ci xoli jaam ñi. Nga toogoon rek ne man awma dara, damaa xiif, billahi patriote yi dajale léegi 5 millions teg ko sa loxo léegi léegi, tout de suite, te kenn du la laaj foo ko dugal. Du yow yaa leen ko jaral de. Bul jaawale loolu de. Mbëggeel gi ñu am ci réew mi te Sonko bëgg ko réew mi moo leen ko jaral. Wallahi nga taxaw nii nii, taxaw taxaw na leen man de maa ngi Maroc, dama sonn, awma lu ma lekk, dimbale leen ma. Sañ nga ko, moo gën fen. Ñaan ndimbal a gën fen. Ñaan ndimbal moo gën fen. Wallahi boo ko defoon patriote nga xam ne ñii ñoo mën a joxe. Wala ngeneen la dama bëgg ñu may dimbale weer bu jot nangam ñu indi ko. Waaye yow doo ko def. Xëy na yow da ngay kii daf ma jaaxal, uyul li.
Vidéo boobu Diomaye fay na ma si 2 milliards 5, xaw ma lan, man xaw ma xaalis, ma bañ gàdde sama ngor. Barke laa ilaha illallah, barke.
Moom Jomaay moo la ko laaj bi mu nekkee président.
Nii.
Léegi ana léegi Sénégal lan, maanaam lan mooy seen yéene ci Jomaay? Ku mën a ànd ak nit, tuddee ko, tuddee yaayam doom, tuddee ko doom, mu defal la lu ne, nga mën a sew Suufe ba yàgg sa jabar ab sa fay ak sa rakk Abdou Aziz Faye di komploog Ndeye Khady Ndiaye, di ko proposer xaalis ak di ko ko may pour ne mu dem génn ci àddina sans version. Ndax xarit wóorati na? Ndax xarit wóorati na? Maanaam non, lii bu leen ko jàppee politique de, lii dafa sérieux de. Ku leen waxoon yéen 2025, 2024, ku leen waxoon ne Diomaye Faye ak jabaram Absa Faye ak rakkam Abdou Aziz Faye dinañu dajaloo di wax ak Ndeye Khady Ndiaye, di ko may xaalis, di ko proposer pour ñu complot Sonko, ndax di ngeen ko gëm? Ok, léegi su fekkee Ndeye Khady Ndiaye day fen, ah, li mu wax Jomaay ni non day fen, day fen, du dëgg. Waa li mu wax Sonko ndax dëgg la? Non, en fait nan ngay tëbee lii ne noonu Ndeye Khady Ndiaye du fen, dëgg la wax, den ko manipuler woon, den ko nanga. Waa léegi ñaari bu ciy dëgg? Faaw ngeen demee xel ci mbir yi, demee ci xol. Bu dee Ndeye Khady Ndiaye dëgg la wax, yéen ñi yéen démb ba tey maa ngi leen di déglu. Ah, man dama xawoon a jàpp ñaari fan yi, ma toog gis Ndeye Khady di yéeg a wàcc, panel yi tàkk, non moom la affaire bi kay. Ndeye Khady Ndiaye ñëw na, yàlla àtte na. D'accord, léegi li ma leen tegal nii nag, Ndeye Khady nee na Jomaay ak rakam ñoo ko jox 2 milliards 500, proposé ko ko pour mu changer version. Léegi bu ci dëgg, xanaa rus ngeen nii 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 bu gàcce doon rey, xanaa di ngeen de. Ngeen ne Ndeye Khady du fen, dëgg la wax. Waaw, dëgg la kay, waaye Ndeye Khady moomu noonu ngeen ne du fen, mu ne.
Que sama bakkan laa gën a bëgg, dama yor njaboot, man amul lu may choisir, parce que Diomaye dafa wax carrément frère am bi, maa ngi dégg toog mu ne ko Ndeye Khady bu muy xeex, xeexalu doon Ousmane Sonko, Sénégal la doon xeexal, kon bu feebaree dama kaa war a dimbale.